Aousu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yéen ñi seetaan seen bii di Ndindy Actu, ni ngi am mbégte bu baax di leen nuyu ci jataay bi ngeen baaxoo di nuyu, muy jataay bi ñu woowee Pencum Daara yi. Tey nu amoon mbégte di dikkaat ak yéen ci jataay bi. Tey nag dañ ko def spécial sëñ daara, muy Touba ca Kanam tàggat gi nga xam ne moom la ñuy tàggat sëñ daara yi fii ci barab bi di Soxna Maymuna, di école yi sëñ Mourtala yi nekk ci bassin bi. Touba ca Kanam di pàcc boo xam ne dañ koo jagleel sëñ daara yi. Li ko waral mooy ab lël boo xam ne dañu leen tàggat ci ñeenti xam-xam yoo xam ne bu ci lu yitteel daara la, muy xale bi nan lay jaar ba mokkalam yomb, ak nit ki xam-xam boo xam ne bu ko amee dana tax mu mën a nekk xale bi xam ay bëgg-bëggam ak ay bañ-bañam ba mu gën a nekk ak yombal ci moom. Waaye am beneen xam-xam boo xam ne ni ñuy seeree daara, maanaam ni ñuy yilifee daara, muy xam-xam yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mënta ñàkk ñu dajale ay sëñ daara di leen ci tàggat ngir defal leen formation. Moom la ñëwoon tey ngir waxtaan ak ñoom. Bi ñëwee ñu ngi fekk sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Modou Bousso nga xam ne moo jiite wàll googu, ak sëñ Adama Ndiaye ak sëñ daara yu fasantikoo, ñii ñi ngi jógee Popenguine, ñii Thiès, ñii fu ci ne rek ab sëñ daara jógee na fa. Kon tey moom la ñëwoon incha allahu taala ngir xamle leen ak yéen, ngir wane leen ak ñoom incha allahu taala. Kon da ngeen ñuy topp rek bu neex Yàlla incha allah. Bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñi ngi am mbégte bu baax di àndaat ak yéen fii ci école Soxna May, ñu gën ko xam ci bassin ba di Alasar, ci formation bi nga xam ne Touba ca Kanam ñoo koy defal sëñ daara yi. Ñu toog ak sëñ Alhaji Souare bàyyi ko ba Thiès, soxna Mame Bousso Seck bàyyi ko Baxdaad. Xam naa kenn ko rek incha allah ñu laaj leen ay laaj yoo xam ne kon sëñ Alhaji mën ngaa nuyoo incha allah ñu laaj la.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man ittabaa bi ihsaanim ila yawmi din. Alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala man istafa wa ala alihi wa sahbihi dawil awfa. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi ziar mboolem koo xamante ni rek moo ngi teewlu site bi ak fu mu ko mën a teewloo. Góor ak jigéen, ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar.
Mu mel ne sëñ Alaaji, gis nañ jataay bi, li ko sabab mooy yéen ay sëñ daara ngeen, Touba ca Kanam di leen defal formation ay xeeti xam-xam yoo xam ne képp ku nar a yor daara mënta ñàkk nga amee ko. Yow bi nga ci dalee ñëw ba léegi, yan yëg-yëg nga am ci lël bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee ci sa biir wax rek, ndax mbir moom boo ci dee yëngu, lépp loo xamante ni mënu cee ñàkk rek war ngaa def yitte ba jot ci. Ak anam yoo mën a def ba amee ko rek, lu mënta ñàkk lay doon. Te wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni yëg nañ ko ci mooy mënuñ ko woon a yàq ñàkk. Liñ ci jot a amakus néew, yëg nañ ni lu mënutoon a ñàkk la. Ndax li olof yi wax, kenn jur boo doon yoroon 100 jur di leen sàmm, ci benn yat rek nga leen di sàmmee. Waaye bu dee ay doomu aadama, kenn ku nekk aku yaru boppam. Te it bu dee ci ilmu nafs tarbawi mooy boo ko xamee mooy tax nga mën a xam kenn ku nekk ci ban anam nga mën a jaar ak moom. Te du bokk ak moroomam anam nga jaaroon ak moom. Te it loolu wax dëgg Yàlla, dawra bi biñ ko tàmbalee ak léegi àggagul, waaye am na ci yu baree baree bari yoo xam ni doon nañ ko dox. Benn ñu xamoon nun ci doon doxee te xamuñ nu mu tudd. Mu wan ñu ni ñu lii mooy aw turam, bu defee nii nii moo koy lijjanti. Wala mu nekk loo xam ne xamoo ko woon ñu xamal la ko. Kon loolu nekk na loo xamante ni biñ ko tàmbalee rek yëg nañ ni lu mënta ñàkk ci ñun la. Wax dëgg Yàlla am nañ ci ay yëg-yëg yu baree baree bari yoo xamante ni yëg nañ ni mënutoon a ñàkk.
Incha allah xam naa danañ ñëwaat ak yow, dañuy jox soxna si mu nuyoo, soxna Mame Bousso, ginnaaw boolu incha allahu taala.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi alhudaati almayamin wa man tabiahum bi ihsaanihim ila yawmi ddin. Ginnaaw bi musloo ci shaytaan, di tàmbale ci turu buur bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal, macha Allah, ci coono bi. Di nuyu ku nekk rek nuyoo boo xamante ni mooy nuyoo lislaam, nuyoo boo xam ñu ngi ko tibbati suñu xol. Di jaajëfal ñëpp rek ci taxawaay bi.
Jërëjëf soxna si. Mu mel ne ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi, li waral jataay bi mooy dañoo gis ne Touba ca Kanam ñi ngi doon defal formation boo xam ne yéen ñi jàngale alxuraanu karim dañ leen ko doon defal. Yow bokk nga ci doonte jeexagul, ndax mën nga ñoo wax solo si nga xam ne am na ko bi nga fi dalee ñëw ba léegi ci di jàng si ngir yokk sa xam-xam ci anam bi ñuy yoree daara ci turuxu tahfiis beeg ilmu nafs at-tarbiya ak tajwid beeg yëpp rek.
Waa, loolu am nañ ci yokkute bu rëy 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 boo xamante ni ku ci nekk am nga ci yëg-yëg boo xamante ni lu jiitu ngay ñëw fii amoo ko woon. Ndax boo xoolee matière yi ñu fiy jàng, lu mel ni turuxu tahfiz bi, ak lu mel ni idaara, ak lu mel ni ilmu tajwid bi, ak lu mel ni ilmu nafs, yooyu yëpp dafa doon jumtuwaay yoo xamante ni nit ku nekk yaakaar naa bala ngaa samp daara, yooyu war nay tase ci yow. Ndax lu mel ni turuxu tahfiz bi, yow soo amoon alxuraan ji te xamoo ban yoon ngay jaar pour def ko ci xale bi, du yomb. Ndax nit ki dañ ne lu mu am xam-xamit faaw mu am yoon ba. Ndax boo xoolee dañ naan bëgg suukar, ni mu bëgg suukar xam na yoon bu mu koy jaar ba mën naa lekk ci suukar te du ci loru. Waaye boo xoolee ŋar dafa bëgg dëwlin waaye xamul yoon bu mu fiy jaar, daanaka bu demee ci dëwlin moom day diig ci dëwlin ji. Kon ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax. Lu mel ni wàllu ilmu nafs bi tamit, nit ki faaw nga xam mooy kan pour nga xam nan ngay jëflanteeg moom. Ndax dañ naan ak jur boo leen di sàmm benn yat moo leen di sàmm, waaye bu dee doomu aadama moom yat yu bari ñoo leen di sàmm. Kon faaw sëriñ daara bi tamit xam xale bu ne naka lay jëflanteeg moom. Ndax kii yedd moo koy jubbanti, ndax kii da ngay wéet ak moom, ndax kii da nga koy dalal. Ndax am na xale yoo xamante ni bu ñu tiitee du ñu xam, am xale yoo xam ne bu seen mbégte ëppee du ñu xam. Kon faaw nga équilibre pour mën a xam nooy yore xale yi. Boo xoolee tamit ci wàllu ilmu tajwid bi, alxuraan moom yaakaar naa bala nga koo mën a jàngale dëgg faaw nga am ilmu tajwid, xam xaraf yi noo koy génnee, xam ahkaam yi ci aju yëpp ngir alxuraan di mucc ci ay yàq. Te loolu macha Allah am nañ ci xibra bu rëy daal biñ fi dalee ñëw ba léegi. Waaw, wàllu idaara bi tamit, kon kuy sos daara faaw mu xam dara ci wàllu idaara ndax mu mën a jiite. Ndax ab mu assasa munta dox ci doxin bu gën a rafet te xamoo wàllu idaara. Ndax dañ idaara hadaf bi yëpp nan ngay jiitee daara ji mooy lan mooy yéwénal xale bi. Te loolu mënoo koo xam te jàngoo ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa desewaa nañoo benn laaj mu mel ne laaj bi ñu lay laaj, yow Thiès nga jugee. Thiès sori na. Waaye Touba ca Kanam it yitte ji ñu am dafa mel ne yéen sëñ daara yi yëg ngeen ne lii manqué woon ngeen ko, moo tax jox ngeen ko yitte ji toll noonu. Lan nga ñuy wax ci maanaam sëñ daara léegi lii buñ ci jugee lan moo leen xaaraat ak solo si daal, maanaam lañ bëgg nga gën ñu cee dikkal ci, ndax ku jugee Thiès ba fii Thiès sori na lool.
Waaw sëñ bi, xam naa comme niñ ko waxee woon rek ci njëlbeen gi, mooy Thiès sori na, waaye yëguñ sori gi. Paas yi metti na waaye tamit taxul ñu yëg ko lool. Waaye li ko gën a waral rek mooy yëg giñ yëg ni li ñuy wut si fii mënuñu koo ñàkk. Yëg giñ yëg ni mënuñ koo ñàkk te amu am fi moo tax lu mu metti metti danañu jaral ñu ñëw. Te it coono yi lu mu bari bari dinañu ko jaral. Ginnaaw bu ñu fi jógee nag mooy dañoo jàpp ni lii ab bunt la bu ubbeeku si ñun. Ndax yëg giñ yëg ni lii mënuñ ko woon a ñàkk te ñu ubbil ñu ci buntu, damaa jàpp ni Touba ca Kanam lii mu def pour ubbil ci ab buntu la. Pour ku ko amutoon xam ni mënoo koo ñàkk nga dem wuti ko. Loolu kon jàpp na ni ñun bu lii jàllee ab buntu lay doon boo xamante ni day ubbi ko ci ñun. Pour ñu dem gëstu jiwaat. Ndax ni ko borom xam-xam yi da waxee rek, jamono ju nekk day dox. Te jamono ju nekk ak la muy indaale. Ndax gone yi dañuy sensé, jamono ji di sensé, environnement yi ñu wërit di sensé. Kon war na noo def ay yitte ci jéem a xam sax jamono ju nekk buy sensé ak li muy indaale, ak tamit gone yi ak seeni soppiku ak nan la ñuy def ba mën a jëflanteeg ñoom.
Macha Allah.
Comme ni nga ko waxee rek, yëg nañ ni am na lu ñu amutoon te ñu joxoñ ñu ci buntu. Léegi nag li ñu fas yéene mooy ginnaaw bu loolu lépp jàllee nag ñu jéem a jaar ci buntu yi ñu ubbil ngir wuti yokkaat suñuy Suñuy jumtukaay ci wàllu jàngale ba mën koo jox gone yi joxin wu mucc ayib.
Macha Allah, jërëjëf. Kon soxna si, xam naa yow itam laaj bu mujj mooy ay sëñ daara ngeen wala ay soxna daara di yëngatu ci jàng ak jàngale. Mu mel ne lël bi xam naa yaatu, waaye téere yi indi yëpp bu ci ne rek dañ lay mosal ab buntu ngeen war a am ite pour jëm koo gëstuñuwaat. Lan ngay wax sa bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jàngale alxuraan ak lii ban buntu leneen ubbiwaat yéen soxna yi jàngale alxuraan?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi ci suwaal bi am na solo, macha Allah. Kon ñoom dañ ñoo teg ci yoon boo xamante ni dañ ñoo ubbil bunt bi. Kon léegi day yell nag bu jàllee ñu dugg ci biir gëstu bépp xam-xam boo xam ne aju na ci daara rek, muy ci mawdu yi nga xamante mawdu yi ñu indiloon pour ñu war caa yokk suñu xibra ngir ñu mën a avancer daara. Xam ne daara fa mu nekkoon bu njëkk nekkatu fa, yëf yi dafa changé. Kon faaw ñun tamit li olof yi di wax naan àdduna day warangiku, te ku toog ci luy warangiku faaw da ngay warangiku. Kon na de daara demee woon bu njëkk, léegi demeetunu. Te nit ki lépp loo xamante ni da cay yëngu rek war naa fexe ba lépp lu ca aju ci wàllu fànni xam-xam rek lépp mu xam ko ngir mu mën a yéwénal liggéey ba daal. Kon daal ubbil nañ ñu buntu, ku ci nekk daal fas yéene takkaat laxasaay te jàngiwaat. Ñu ciy jaajëfal tamit bu baax waa Touba ca kanam. Macha Allah, seen ay jéego rafet na lool. Xanaa dañ leen di ñaanal buur bi subhaanahu wa taala yàlla na leen dëgëral te kàttanal leen, te lépp luy gàllankoor rek yàlla na borom bi subhaanahu wa taala sàmm leen ba bum ci am. Ndax seenub liggéey rafet na ci wàllu anam yépp nag, anam boo xool rek ci wàllu ndimbal, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu koddaay, fépp rek seen loxaa nga fa. Yàlla na leen buur bi subhaanahu wa taala dëgëral ba fuñ nam ma jëmale liggéey bi rek ñu jëmale ko fa ci seen sago incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf soxna si ni mu ko waxee, Touba ca kanam moom ñëpp gis seen njariñ. Maanaam dari fu ñu agsi rek da ngay jàpp ne foofa lañ jariñee, waaye macha Allah ni mu ko waxee, kon yàlla na yàlla nangu ñaan yi. Kon sëriñ bi, yow nga jugee Thiès, lan ngay tëjee say kaddu sa digganteeg Touba ca kanam ci bunt bii ñu leen ubbil?
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek suñ borom teg leen loxo wala dolli leen a teg loxo ba seeni mébét ñu àggale ko ak jàmm. Wax dëgg yàlla, comme ni ko soxna si waxee, ci dëkk bi foo xool rek gis seen loxo fuñ ko def. Comme ni nga ko waxee tamit, fépp foo xamante ni yaay gis fii rek wala nga ñàkk a gis fee, waaye wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na lool. Kon li ñuy def mooy ñaanal leen suñ borom may leen ñu àggalee ci seen sago ba bépp sumb boo xamante ni sumb nañ ko rek ñu àggale ko te sumbaat yeneen ak yeneen yeneen, te suñ borom dajale leen cee ngërëmul Serigne Touba mi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal.
Macha Allah.
Macha Allah,
jërëjëf. Comme ni ngeen ko gisee, ñii kenn lañ ñenn lañ ci sëñ daara yi nga xam ne Touba ca kanam ñi ngi leen doon tàggat. Dégg ngeen kàddu yi solo suñu am ak bunt bi ñu leen ubbil. Kon xam naa incha Allah dañuy dese ñaari kàddu yoo xam ne ku mel ne ki nga xam ne moo jiite dawra bi di sëñ Adama Ndiaye, waaye ki nga xamante ni kuréel gi taxawul yi ci biir Touba ca kanam moo ko jël muy sëñ Mamor Mbacke. Ñoom lañu laaj ay laaj rek incha allahu taala, bu ko defee ñu tëj jataay bi di am mbégte bu baax di sant sëñ Assane ci liggéey bu rafet bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, jërëjëf. Kon bokk ci topp gi, ñoo ngi fii ba tey rek ci école yi sëñ Mourtada yi, ci lël bi nga xam ne Touba ca kanam ñoo koy def di ko ànd ak sëñ daara yi. Ku ne xam ne jotaay la bu am solo boo xamante ni ay xam-xam lañ fiy joxe yoo xam ne benn sëñ daara mënu koo ñàkk. Touba ca kanam ne génne seeni moyen ngir taxawu sëñ daara yi, loo xam ne nag dëkk bi yàgg nañ koo jooy, ñoom ñëw taxawee ko. Mu mel ne ñu ngi toog ak sëñ Mamour Mbacke ibnu sëriñ Modou Bousso Dieng, muy kenn ci njiit yi nga xamante ni bànqaas yi Touba ca kanam amee moom da koo jiite. Waaye sëñ Adama Ndiaye moom it nekk koo xam ne lii ñuy def lépp moo ne ci bopp bi. Xam naa kenn ku nekk incha Allah dañ ko bëgg a laaj ay laaj. Sëñ Mamour, mu mel ne yéen a taxawal lii tey lël bi ànd ceeg sëñ daara yi. Touba ca kanam nag bëri nay projet ci daara, ndax daara dañ ko def jël ko seen moomeelu bopp. Ndax mën nga ñoo wax lan moo sabab ngeen taxawal lii?
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci turu Touba ca kanam, turu seen ji sëñ Abibullahi Mbàkke ak mboolem ñu àndal liggéey bi.
Di leen nuyu bu baax yéen waa Ndindy TV te di leen siyaare, di rafetlu bu baax nag seen tànk yi ngeen dox tey fekk ñu fii ci fi ñu defee liggéey bi, muy école bi, école Sëñ Mourtala bi nekk ci bassin bi. Liggéey bi nag ni ñu ko tuddee, ni ñu ko xamee rek, liggéey la boo xam ne ci daara la jëm. Touba ca kanam bëri na ay ci daara ci liggéey yu bëree bëree bëri, jëm ci réfection, jëm ci formation bi ñu nekk nii, jëm ci ndabul daara, jëm ci li ñuy wax daara publique ak yeneen liggéey yu bëree bëree bëri. Waaye bi nga ñëw tey formation sëñ daara la, ndax dañoo gis ne mi ngi door a am, waaye lu ñu yittewoo woon la. Ndax ku ne xam na ne liggéey boo gis ci àdduna dafa laaj formation, mooy tax nga gën koo mën a xereñe. Ñu gis ne nag manqué woon na bu baax a baax sëriñ daara yi, ndax amoon na bu baax jeexit ci daara yi. Ndax bu njëkk soo mosaan wax rek sëñ daara formé sëñ daara, kenn du la nangoo dégg li ngay wax, ndax dañu jàpp ne sëñ daara moom jërul formé. Waaye bi ñu ko tàmbalee ab diir, ku ne gis na ne formation bi mënul woon a ñàkk. Moo tax ñu ne kat kon nañ jël ay dogal taxawal ko. Ñu ko tàmbali woon nag daaw jéeg nag. Ñu ko tàmbali nag wax dëgg yàlla tamit liggéey bi amoon na solo, waaye nag gis nañ ne yokk na bu baax a baax ci wàllu compétence yi, wàllu capacité yi, wàllu xam-xam yi. Nit ñi it nag wax dëgg nangu nañ ko bu baax a baax, ndax dafa mel ni léegi saa boo nee dañuy tàmbali inscription pour jël sëñ daara yi former leen, boo ko tàmbalee 8 heures du àgg 10 heures mu fees li nga am lim ba nga soxla. Xam sax da ngay mujj sa yokkaat ko. Kon daal li ko tax a jóg mooy li ñuy wax renforcement de capacité, yokk sëriñ daara yi ay capacité yoo xam ne dinañ di yokkal mën-mën ngir mën a joxe xam-xam bi ñu yor mi alxuraan ci anam bu gën a yomb, waaye anam boo xam ne it ki nga ko jox dana ko mën a jël te du ci am benn gàllankoor, doo ko ci fitnaal, yow doo ci sonn, te mu jël ko na mu ko war a jëlee. Loolu laa jàpp naa ne moo tax formation bi jóg.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Mamour ci leeral yu am solo yi. Xam naa dañuy dikk ci sëriñ Adama Ndiaye mi nga xam ne moo jiite dawra bi. Sëñ Adama, mu mel ne sëñ Mamour ubbi na la ay bunt yoo xamante ni ci li ñuy profité rek sotoxlu laaj la ci yan xeeti xam-xam ngeen di tàggat ci jamono bi, yan xeeti xam-xam, ndax sëñ Mamour ubbi na buntu tàggat, waaye yan nu ngeen di tàggate ak yan lañ leen di jàngal.
Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax. Sëñ Abdou Fatah jërëjëf, sëñ Mamour jërëjëf, macha allah. Lu jëm ci tontu laaj bi, yan xeeti xam-xam la ñuy tàggate sëriñ daara yi? Xam nga xeeti xam-xam yi war a sëriñ daara yi moom bari na lool, waaye nag dañ cee tànn ñeent yi nga xam ni gis nañ ne ab sëriñ daara mënu koo ñàkk. Ndax boo ci jël rek da nga naan mën lu gën a aajowoo. Bi ñu dikkee xool jàngat, gis nañ ni matière bi ñuy wax ilmu tajwid, nga xam ni mooy jàng alxuraan comme naka sallallahu alayhi wasallam daan jànge, rafetal ko bu baax a baax a baax. Nga xam te ne tajwid nag bowta ak naaral, bowta ak neexal baat, waaye jàng ko indi ahkaam yi bañ a yàq benn baat, loolu muy tajwid comme ni ko sallallahu alayhi wasallam doon jànge. Loolu ci jublu. Loolu gis nañ maanaam mënta ñàkk, ndax bépp mbir mu mën a doon fexe ba mu gën a rafet maanaam du caa gën. Loolu nag fekkoon sëriñ daara ñu ko daan jàngal naka jekk sax, waaye bii yoon dañ ko gën a yaatal, indil leen ci ay yoon yu bees yoo xamante ne si buñ ci dëggee, maanaam buñ ci jaaree, mën nañoo am alxuraan ju rafet rafet. Kon boobu mooy bi ci njëkk te njëkk mooy bi ci jiitu. Ñaareel bi am na matière bu ñuy tuddee turuxu tahfiis. Turuxu tahfiis mooy daanaka xaw naa lu ñuy tuddee turuxu tadris, mooy yoon wi ngay jaar ba jàngal xale bi alxuraan moom mokkal ko te coono bu daagu foofu. Coono bu daagu foofu, coono du ci ñàkk, waaye dina wàññeeku bu baax a baax a baax, te dina gën a gaaw, dana gën a am efficacité. Waaw, muy ay programme yu ñu lay jox yoo xamante ni si yoo am solo lay doon, xam ne dañ ko bind wane ni nii boo ñu jaaree ak xale bi, nii boo ko jaaree ak moom mën naa mokkal ci mokkal boo xam te ni du àgg ci yenn at yu bari yi. Kon loolu muy turuxu tafsir mooy fi ngay jaar ba xale bi mokkal alxuraan ci at yu néew. Loolu moom ku ko seetlu li nga gis ne maanaam at yi ci ginnaaw daanañu mokkal alxuraan ci diir bu yàgg yàgg yàgg. Léegi nag at yi nag gis ngeen gën naa gaaw. Ak formation bi tamit day gën a gaaw, gën a baax, gën a leer. Ñetteel ba nag moom tamit muy matière boo xam te ne bu am solo la, mu li ñu tuddee ilmu nafs at tarbawi. Ilmu nafs tarbawi mooy ni mooy matière bi lay xamal xale bi nga yor ban xale la, ban façon xale la, ban type de xale nga yor. Ndax xale bi day gaaw a mer, ndax day koo xam te ne xelam dafa neex, loolu xelam dafa naqari, lu tax mu naqari, lu tax mu neex, yu mel noonu. Ak it xale yi seen furux fare li tax ñu wuute, bu ñu wuutee ci ay anam, ay jikko, lu waral loolu, yan saafara nga ci mën a am.
Loolu lu mënta ñàkk ci ab sëñ daara la, moo xam yan xale la xam, ndax xale bi mën na neex xel lool, waaye nga koy jàngal du mën a mokkal. Fekk na booba dafa nekk ci situation boo xam ni mënta ànd ak mokkal. Ndax kiy jàng masalan ci ma joxe benn misaal rek, kii xëyee seen kër, baayam ak yaayam xuloo ba ni sipp, wala mën naa am sax ñu xeex, xale ba bàyyi fa loolu ñu jàng si. Kooku bis boobu xam nga du mën a mokkal, ndax xamee ne day ne ca loola. Yow seen daa bi nag boo xamul loolu nag ba ne ko da ngaa bañ a jàng duma ko, yaa ko tooñ. Kon dañ laa wax ne la toujours dee gëstu, del xam fi mu toll, del xam ban xale nga yore, ndax bi ne situation normale la wala boog bi ne situation boo xam te ni normalul, loolu nga ko war a xam. Am na xale yoo xam ne dañuy ñëw indaale feebar yu ñu doon, feebar yoo xam te ne xam ne boo ko dóoree ci bopp mën nga koo gaañ, da nga ndax maanaam bopp bi doo ko laal. Am koo xam te ne xam ne boo ko dóoree ci ginnaaw mën nga ko gaañ. Yooyu yëpp da nga koy xam, nga da nga koy laaj waajur xam ne kii am na loo xam ne waru, maanaam waroo ko faa dóor wala waroo ko faa laal, wala yenn wax yi maanaam nanguwu ko, doo koo wax. Loolu lañ tuddee ilmu nafs tarbawi yi, mooy daal xam xale bi ngay jàngal ban façon xale la ba nga mën a jëflanteeg moom ci te doo sonn genn sonn gi. Bu ñeenteel bi mooy li ñu tuddee al idara al madrasiya, mooy sa daara ni nga koy gérer, ni nga koy gérer sëñ ni maanaam ni nga koy saytu daara, saytu daara ni nga koy saytoo. Saytu nag day tàmbalee ci wàllu këyit, waaw, di bind lépp. Waaw, lépp luy xew ci daara ji nga koy bind, ku dugg si bees, ku bàyyi, lu ko tax a bàyyi, lu ko tax a kii, yëpp nga di ko bind. Nga xam ne ku ñu la bett xëy na la ñaata donga nga am, nga ni ma ni am naa nangami donga, ñaraa si góor, nga ni nangami góor, nangami jigéen, yu mel noonu, kan lañ fi ñëw, nga xam ne fi diir bi ñu fi def lépp la koy xam. Nga xam ne xale bis bu mokkalee da nga mën a xam ne kii kat dat sangam la fi ñëwoon ba dat sangam tey jii, kon am na fi nangami at, kon jàng nangami at ak nangami fan door a mokkal. Loolu nga koy mën a xam. Loolu day tax nga mën a téye, mën a gérer temps wu xale bi bu baax a baax. Du ko may xale bi mën a fi am lu ma 7 8 at, nga yaakaar 3 at la fi am, fekk na da nga koo géré wut. Kon loolu tamit maanaam idaara nga maanaam li ñuy wax maanaam téye sa daara, saytara ko, saytu ko bu baax a baax a baax ci bépp anam, luy dugg ak luy génn lépp, parce que ba sax dépense ak yëpp nga xam ko di ko bind. Loolu maanaam mooy idaara almadrasiya. Loolu tamit maanaam mënta ñàkk ci daara ji, ndax it maanaam daara tamit maanaam entreprise la. Waaw, entreprise moom dafay soxla maanaam direction boo xam ni mooy gérer daara ji. Direction boobu nag dañ koy jàngale bu baax a baax a baax. Kon ñeenti matière moo gis ni maanaam ñoo ëpp solo, donte nag des na yeneen yu baree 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 bari yoo xam ne war nañ ci former seen daara, waaye fii daal lañ tàmbaleegul. Kon xam naa ñu taxawlu foofu ba beneen laaj ñëwaat.
Jërëjëf sëñ Adama, mu mel ne ni mu ko waxee am na solo trop, ndax ñun Yàlla dogal na ci ak mbaaxam jot nañ fee jaar ci dawra bi, bokkoon nañ ci ñoo xam ne sëñ daara yi nga xam ne jot nañ leen fee tàggat. Loolu moom mat nañ ci seede ci solo su mu am. Ñu ñaan Yàlla Touba ca kanam Yàlla gën leen a sàmm ba mébét yi ñu am ci daara yëpp rek Yàlla dogal ñu mën koo sottal. Kon sëñ Mamour, xam naa laaj bu mujj mooy wax nga ko léegi, diggante Touba ca kanam ak daara day loo xamante ni lu dëgër la, ndax mébét yi ñu am ci daara bëri na, daara publique yu baree baree bëri. Léegi damay seen liggéey lu mu rëy rëy rek, bu ñu waxee Touba ca kanam ñu ne maanaam 200 yi nit ñi saxal moo def seen i liggéey lépp. Léegi kon yan yóbbante ngay yóbbante sëñ daara yeeg ñi nga xam ne xëy na amoon nañu yéenee def ci daara te mënuñ ko, waaye Touba ca kanam mi ngi leen ciy taxaw, loolu ban yóbbante nga leen yóbbante mooy laaj bu mujj incha allah.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen santaat bu baax yéen waa Ndindy TV, di leen gën a encouragé. Di wax rek ni li nga laaj laaj bu am solo la, ndax Touba ci kanam day mbooloo wax ne ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko. Yàlla mu def rek nag mu nekk ci loxo ay nit ñu koy saytu, ba léegi ñeneen saytuwaat ko. Waaye ñëpp ko bokk. Ñu xam ne nag ni nga ko waxee rek, lépp lu fi taxaw daal jàppale 200 lay jar. Même boo jëndee oto bu jar 100 millions, 200 lay jar. Ndax 200 lañ dajale ba mu nekk 100 millions. Kon ñee ngi woo ñëpp, rawatina sax ñi nga xam ne ñoo jaar ci formation bi. Ñu xam ne yëf yi ñoo ko moom. Te li tax muy mën a jëm kanam faaw ñu jàppalante ba ñëpp yëg ne liggéey bi ñoo ko moom, te lépp ci ñoom lay delluwaat. Man jàpp naa ne Touba ci kanam, nit ñi li tax duñ ci xëy na participer wala ñenn ñi li ko waral rek mooy ñàkk koo yëg. Waaye jàpp naa ne fi mu ne fii ñu toll ci Touba, amul fooy gën te jàkkaarloo jëfi Touba ci kanam. Loolu mu jàpp naa ne jafe naa gis léegi loolu. Ñu xam ne rek lii ñoom ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi ñoo ko mën a jëmmal. Ndax ñoo joxe seen 200 mu ñëw ci am mbooloo mu ñu wóolu, ñu transformé ko def ko ci bëgg-bëggu nit ñi. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, rawatina sëñ daara yi nga xam ne génnagul nañu. Ku ñu daal waa ku ci nekk boo génnee dem fa nga dëkk, xamal ne ndaw nga fa. Ci soññee, ci ñaax nit ñi ba ku nekk mën a am yëg-yëgu participation ci liggéey bi. Xam naa daal li ko tëjee rek nekk formation bi moom ñu ngi sant bu baax sëñ Adama Ndiaye, macha allah, daanaka bi ñu tàmbalee ba léegi bu njëkk ba rek la ci maa ko jiite woon xëy na, waaye bi topp yëpp moo ko jiitewaat. Te wax dëgg Yàlla ku ne gis na bu ñu ñëwee léegi am na bu baax a baax ay soppeeku.
Te nag ñun ñëpp alhamdulilah am nañ ci baax a baax satisfaction. Ndax gis nañu ne mi ngi jëm kanam bu baax a baax. Li ma waxoon léegi mooy nit ñi dañ ko bëggee benn la ci, waaye am tam beneen boo xam ne xëy na moo gën a jar souligner, mooy li fi awoon barki dem, mooy joŋante yi amoon ci wàllu alxuraan. Sénéco yu mel noonu. Ñi nekkoon Sénéco am na fi ñetti ndongo yoo xam ne keneen di jàngal jaaroon formation bi. Ka jël P, ka jël troisième ak ka dëkk Ñaaxeen. Ñëpp fii lañ jaar ñu formé leen. Loolu nag dama jàpp ne résultat bu baax la. Kon daal ñoo ngi ci woote, di ci soññee, di sant bu baax a baax nag ñëpp ñi nga xam ñu ngi ciy jàpp. Te Yàlla rek tax ak Serigne Touba. Yéen tam ñu ngi leen sant bu baax a baax. Di leen gërëm, di leen ñaanal yokk ak jëm kanam ci barkeb Serigne Touba. Alxuraan jëm kanam, mu nekk ndamul islam, nekk ndamul ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf. Ni mu ko waxee am na solo. Wax dëgg Yàlla, yëf yi moom képp ku ci jaar rek da nga yëg ne am nga ak yokkuti. Ñuy siyaare bu baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñooy ñëw di joxe xam-xam bi, sëñ Jiili Mbàkke Jumaada, sëñ Abul Baraka, imam Masalik ak sëñ Allah Ndiaye Seex ni ñoom ñëpp rek am na solo. Kon sëñ Adama, laaj bi mooy sëñ daara buñ ñoppee ci lii léegi, ndax dañuy dem rek wala dafa am ay diplôme wala dafa am loo xam ne ñoom dinañ ci toppee ci dawra bi?
Waaw, aleykum salaam wa rahmatulah. Ñaare bi yoon mbokk yi, xam naa bala ñu ci lox sax moom mottali tontu bu njëkk bi ci sëñ daara lañ leen di formé. Xam nga formation bi ci cours yi moom mooy ñeenti matières yooyu. Waaye amaana nag yeneen ñaar yu am solo yoo xam dañ koy ci forme conférence. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Xam nga daara dafa soxla loolu wér-gu-yaram. Conférence bu ne, dawra bu nekk day am luñ benn cours boo xam ni dañuy woo benn médecin bu mag ci dëkk bi, médecin chef bu mag boo xam te ni ku ñëpp xam ne ci wàllu woowu xam-xamam ràññeeku la ci wàllu docteur, mu waxtaanal ñu ci donga daara yi ci lu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram. Gis nga bële weesu rek ñu doon def ci premier secours yi, nga xamante ne maanaam forme pratique la woon. Démb rek ñu doon defaa beneen bu jëm ci wàllu yoon. Waaw, muy avocat yi. Nga xam ne sëñ daara tamit léeg-léeg xam nga dañuy am jafe-jafe ak avocat yi ci jàppale bàyyi ak yeneen yu mel noonu. Képp ku yore mbooloo faawlu léeg-léeg yu mel ay njuumteeg ay rëq-rëq di am. Bu boobaa nag bu am leen tey yoon nag léeg-léeg da nga dul xam ndax yaa ni ci yoon wala nekk ko ci yoon. Moo tax dañuy jël ab avocat wala ko xam-xamam màcc ci yoon mu waxtaan ak seen daara ñi ubbi seen bopp ci loolu ba ëllëgee Yàlla tere bu la mel noonu amee ñu xam fi ñu teg seen tànk. Démb rek ñu ngi ci doon waxtaan, ñu ci doon def benn conférence bu am solo fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. Inspecteur Mouhamed Ngom bi nekk Mbàkke mañ ko doon defal ci wàllu yoon, ci àq sëriñ daara ak seeni yelleef ak taalibe ak seeni yelleef. Muy waxtaan wu nekkoon wu am solo nga xam ni delloosiwaat nañu fa sax maanaam premier secours bi nga xamante ni maanaam defal nañ ko ca dawra bee weesu ngir sëñ daara mën koo seetaanaat ngir am solo gu mu am solo. Kon loolu tamit lu am solo la. Foofu tamit ñu fi waxaat tamit ni Touba Ca Kanam mi ngi waajal li ñu tuddee pôle avocat. Pôle avocat mooy ay avocat yoo xam te ne dañuy jaayante lu jëm ci wàllu sëriñ daara yi, xam ne bépp sëriñ daara yoo xam te ne am nañ nga ak yoon, ñoom ñoo lay taxawu. Ñooy taxawu baax a baax a baax a baax. Waaw, nga xam ne doo dem di wuti ay avocat dafay avocat, waaye Touba Ca Kanam mooy def lépp. Waaw, taxawu la ba jàmm am. Loolu te ñu ngi ciy dox ay te di jéego yi sori na. Xam naa suñu maam tamit xaw naa fàtte benn muy bu am solo, muy lu jëm ci wàllu kii auto vidage. Auto vidage boo xamante ni si dafa jëm ci sëriñ daara yi, daara rek ñoo ko moom. Xam nga daara mbooloo fay nekk, seen foos day gaaw a fees. Léegi nag léeg-léeg da nga am jafe-jafe, ñu koy ŋàcc ak yi def ay pexe yu mel ngir lan, ngir ay jafe-jafe. Léegi bu ñu oto boo xam te nag daanaka yow gasoil rek ngay joxe, 10 000 francs rek ngay joxe, boo woowee oto bi mu ñëw ngàccal la sa poos ak lu poos ba rëy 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 rëy, ñu ngàccal la ko ci 10 000 francs. Loolu tamit Touba Ca Kanam mi ngi defal ci daara yi, loolu tamit lu ma def fàttaliku la. Ba tey laaj bi nga mujj a wax mooy formation bu jeexee la mu leen ciy toppee. Xam nga formation bi moom saa bu jeexee dina am lu ñuy tuddee remise de diplôme. Am na diplôme yi leen jox xam te ni dañuy tuddee shahada musharaka. Wane ne yow def nga formation bi. Ba bu ëllëgee da nga wuutee koo xam te defu ko woon. Da nga wuutee koo xam te ne maanaam deful woon formation bi. Ndax ki def formation bi ak ki ko deful ëllëg tey maanaam bu leen soxlaa ci lu mën a doon dañuy xool ko am diplôme bi. Waaw, mooy ëpp priorité ko xam te ne maanaam amul diplôme bi. Te nag métier mu mën a doon rek ka ca am diplôme mooy gën a kii assuré ka nga xam ne amul diplôme. Kon maanaam dina am benn bis boo xam te ni ci leen di jox seen diplôme ñoom ñëpp, mu nekk feet boo xam te ne danañ ko war a ca kanam incha allah. Bu demee ba année bii jeex bu ñu évaluer ci lañ koy defaale. Kon maanaam kii maanaam formation bi daañu am ay diplôme. Formation bi tamit mboolem lu ci aju ci ay muzakiraat, maanaam ay téere Dañ leen koy jox. Waaw, ñeenti matières yëpp daan jox na leen téere yi nga xamante ni amul lenn lu ci def lu may maanaam Touba Ca Kanam moo def lépp, moo fere, moo def lépp.
Jëfi njaayeen yeeg yëpp.
Waaw, yëfi njaayeen yeeg xiiwal yeeg yëpp tamit moo ko defaale.
Macha Allah.
Ci loolu tamit jaase yi santaale tamit maanaam formateurs yi ak formatrices yi. Ndax fi mu ne nii am nañ juróom-ñetti formateur yu góor ak ñeenti formatrice am te ñoom ñëpp ay jigéen lañu.
Macha Allah.
Ñooy formé jigéen ñi. Ñoom ñëpp di wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal wax dëgg Yàlla seen cawarte ak seenu Pastef, ak di sant mboolem ñi nga xam te daal ñoo ñuy liggéeyloo, muy suñu kilifa yi commencé ko suñu Maam Mor mi ak ñi ci kaw ñëpp, bu commencé ñu Abibu ak ñi nga xam te ne maanaam ñooy Touba Ca Kanam daal, ñoom ñëpp daal ci kóolu gi ñu kóolu wóolu ba jox ñu liggéey bi, te xam nañu ni mënuñ ci dara, waaye seen bu baax la rek ak seen i jàppale moo tax ñu mën cee àgg fi ci àgg. Ñu ngi sant baax di gërëm baax, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Adama, jërëjëf Serigne Mamor Mbacke. Mu mel ne lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlaloon ci dawar bi Touba Ca Kanam doon def. Ni ko sëñ Mamor waxee nag, comme sëñ daara yéen gis ngeen ne yëf yi mbir la moo xam ne am na njariñ, te jullit yi lépp lu am njariñ dañ leen ko war a xamal. Kon yéen a ngi ci kaw mimbar yi di bayaan, yéen a ngi ci kaw mimbar yi nekk ay imaam, ñu gën a yéen nit ñi ci Touba Ca Kanam ci nekkat day mbir moo xamee ne képp kuy ab jullit war nga ci tàbbal saw ñaq, ndax laaj la loo am def ko foo xam loolu bëriwul lu muy am. Ca itam incha Allah bëri nañ ay mébét yu ñu am ci daara yoo xam ne bu ñu leen jàppalee rek yooyu mën naa sotti ak yeneen yu dul daara. Ñun nag moom incha Allah jox nañ leen suñu, ubbi nañ leen suñu buntu, ndax bii benn jataay la, waaye li nga wax ndabul daara jataay la, daara publique jataay la. Benn bu nekk rek incha Allah bëgg nañ cee def jataay boo xam ne danañ toj loola la ca nekk ca nit ñi xam ko. Ca itam ñun ñi ngi ci Touba Ca Kanam, ñi ngi ciy jéem a xam, donte amagu nañ ñeent yaakaar naa ci li ñu xam ci daara publique. Am na ñoo xam ne bëgg nañ seen doom jàng ci amuñ luñ fay, Touba Ca Kanam jël seen i doom di leen jàngal di leen fayal, loolu bunt la. Waaye mu wax léegi nag tomb boo xam ne loolu rek war naa tax nit ñi gën a jox itte Touba Ca Kanam, mooy sëñ daara yi. Léeg-léeg da nga seen sëñ daara boo xam dana tëdd kaso goo xam ne la ko war a mooy ñàkk avocat ak ñàkk xam aw yoon. Ñu jël pour avocat boo xam ne ñoom ñoo koy jël seen tur, sëñ daara bu amati jafe-jafe ñu jug taxaw la. Wax dëgg Yàlla loolu jar na kon ñëpp taxaw Touba Ca Kanam ci ñaanal leen Yàlla suñu borom antul seen mébét. Kon sëñ Mamour ñu ngi lay sant bu baax ci jotaay bi, sëñ Adama Ndiaye di sant bu baax sëñ Assane Diop ci caméra bi, waaye di delloo ñu ko bu baax soxna Ndeye Mbacke Abdoul Fattah ci jàppandal gi, ndax lii lépp ci ab liggéeyam ak bëggum bëgg lu baax ak bëggum tasaare tasaare lu baax. Kon lii lañ leen indiloon ci turu Ndindy Actu, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.